Xëy na fi Sénégal toll, on ne sait jamais, mun nañu découvrir faneen pétrole. Gis nga bi président Diomaye di soog a falu, gisoon nañu ay contrat yu Macky Sall signé woon ak benn société australienne. Dañoo mujj dagg contrat ba ñoom sax ñu doon jéem a yóbbu gouvernement bu Sénégal ci wàllu yoon. Mais bu ñu amee ay partenaires yu xam pétrole mel ni Arabie Saoudite, defe naa ni te ñoom ñu am taxawaay bu am solo bi ñu am ci rencontre bi, mun na yaakaarlu. Dañu yëngatu ba léegi ci eau ak produit chimique. Te boo gisee Sénégal ak contrat bi mujjee signé ci wàllu dessalement d'eau bi am fii Wakam, non seulement dañuy séparer ndoxum géej bi ak xorom si ñu mën ko jëfandikoo, mais dañ ci dëxëñ ñaari partenaire, muy Sen'Eau ak Senelec, parce que dañuy tabax benn centrale boo xam ni dafay servir Sénégal bu baax a baax a baax, te ñu ngi nekk ci digg chantier yi fi mu nekk nii. Loolu day wane solo bi nga xam ne Arabie Saoudite am na ko ci seen participation ci rencontre boobu. En même temps, li ñuy wax industrie alimentaire ak exploitation agricole, Sénégal xam nga ne ak suñu domaines yi nga xamante ni bii wala pôle yi nga xam ne Ousmane Sonko dëxëñoon na ko ci benn téereem bu yàgg boo xam ne daf ko bindoon ak Balla Moussa Fofana. Donc pôle yooyu doon lu ñu bëgg a matérialiser bu ñu amee partenaire boo xam ne dafa spécialisé wu ci wàllu industrie alimentaire, te loolu moo ñu tardeel. Bay lu bëri yomb na, Exporter yomb na, mais transformation ba nga xamante ni bii li ñu soxla lépp fii lañ koy bayee, mais fii lañ koy transformer ba mën di ko jëfandikoo fii Sénégal soxla na loolu, parce que loolu day tax chaque année lu bëri li ñuy béy dafay yàqu.
Yomb na.
Société boobu ba tey dafa yëngu ci wàllu tuyau ak industrie lourde nga xamante ni bii fi Sénégal toll itam dañuy soxla loolu. Logistique ak transport spécialité am la, ak fabrication ak production. Donc mu nekk 13 service yoo xam ne AHK da ci yëngatu, te ñoom ñoo nekkoon parrain pratiquement rencontre bi, bokk ci ñi nga xam ne noppi nañu pour def ay investissement. Xam mun nga wax ni mais benn société saoudienne nan la mën a amee doole jooju ak fan lay évoluer? Nga gis ni saoudiens yi dañoo génne seen bopp ci wàllu complexe. Tey société boobu Thiala, seen siège social mu ngi nekk Arabie Saoudite, d'accord, mais seeni activité ñoom dañuy gagner ay marché ba États-Unis. Ñu ngi Arabie Saoudite, ñu ngi ay dëkk yu bëri ci Arabie Saoudite comme Jidda, mais en même temps dañuy gagner ay chantier ba Suisse, dañuy am ay construction Koweït, dañuy am ay construction Bahreïn, dañuy am ay construction Égypte ak Soudan ak Chine. Ba Chine, xam nga Chine ni mu avancé ci wàllu construction, ni mu avancé ci wàllu machine, wàllu technologie ak développement bi nekk ci Chine. S'il y a une société saoudienne bu osé di décrocher ay marché ci wàllu grands travaux ba Chine, xam nga ni kooku am na doole. Te kooku nekkoon pare bokk ci ñi nga xam ñoom la ñu parrainé woon bis bi. Ñu ñëw def fi ay engagement, signé ay contrat yu wóor ak Sénégal pour def wàllu investissement boo xam ni, te bépp investissement boo dégg, li tax mu yaakaar lu te dal xel mooy investisseurs yi ñu miimoon, muy investisseurs traditionnels yi, ñëwuñu daanaka ci rencontre, wala bu ñu ñëwee taxul ñu fés lool. Mais ñu jàpp ni tey ñu ngi ci dëgg dëgg développement, comme ay Arabie Saoudite, comme ay Turquie. Boo seetee ñoom la ñu gën a privilège te ci wàllu industrie. Xam nga boo seetee stade Abdoulaye Wade bi ni ñu ko tabaxee, da ngay xam ni kon Turquie am na fu mu yegg ci wàllu construction.
Effectivement.
Boo demee tey aéroport bi nekk Médine, nga xam ne dañuy tabax beneen aéroport bu bees boo xam ne bi ñuy def extension bi, ñun dañu dem fekk ñuy commencé chantier yi, ñu demaat fa fekk am fa chantier yi toll, ñu demaat fa fekk chantier yi noppi. Da ngay xam ni ñii ci côté construction fer def nañu ci yenn jéego yoo xam ni dafa sax jéggi dayoo. Loolu lépp nag tey bu fekkee ñooñu tey dañoo ñëw pour am lu ñu bëgg a def Sénégal, te Ousmane Sonko ci kàddoom mu xamal leen ni ku mu mën di doon ak investissement boo mën di def, na nga ci sóoraale gagnant gagnant. Kon ñoom daañu bàyyi xel xam ni am nañu ay gouvernants yu bees te am na lu ñu fi fekk, loolu di leen xaar. Nga xam ni dootoo ñëw di use waa Sénégal, ñu jox la ay suuf yu dul jeex, nga dagg ay chantier yoo commencé woon te du ñu xam, Sénégalais du ñu xam fan la mujj. Par exemple, Abdoulaye Wade moo commencé woon AIBD, mais ak ban société? Ak benn société Ben Laden, Majmoua Ben Laden. Bureau Abdallah gaañoo, nguur googu jeex complètement. Ben Laden sax moo gagné woon marché extension wu Kaaba ga, mais dañu gis ni taxul ñu neexoo ak Ben Salman, ñu mujj arrêté seeni activité. Am na ci ñoom sax ñoo xam ne ñu ngi kaso. Alors Ben Laden boobu bi ñu arrêté AIBD, xamu fan la mujj, xamu ba xam ñoom jotoon nañu encaissé ci xaalis foo xam ne egguñu fa woon ci liggéey.
Donc ak lu mën di am, Sénégal moo perte. Nan la Macky Sall def? Dafa dem Turquie, négocier jëwaat fa ak ay Turquie pour ñu eggale AIBD. Mais loo ci gis? Ba léegi ñu ngi ci digg xolu exploiter aéroport bi, ñoo koy exploiter, donte woon ni côté administratif Sénégal moo ko jiite, mais Turquie yi ñoom ñoo koy gérer ba noppi teg ay conditions inimaginables. Parce que li ñu wax mooy, xam nga, diggante Diass ak Dakar matul 50 kilomètres. Mais li ñu teg comme condition mooy bu ñu tabaxee suñu aéroport ba noppi, financé ko, eggale ko, diggante aéroport bi ak beneen aéroport du yées 50 kilomètres.
50 kilomètres.
Ñu xool distance bi, xam ni motul 50 kilomètres. Loolu moo tax ñu éliminer aéroport Léopold Sédar Senghor bu Dakar. Nga xam ni ay soldats rek, président de la République, autorités yi donc, wala administration wala institution yi ñoo am sañ-sañu di fa wàcc wala ñu jagleel la ko. Nga xamante ni bi tout ce qui est commercial dañu ko éliminer complètement ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Te loolu exigence waa Turquie la. Alors mënoon na ñàkk fekkoon ne am nañu ay autorités yu am fulla, yu am fayda, yu xam li ñu bëgg. Non, da ngay ñëw mu nekk partenariat gagnant gagnant, tabaxal ñu aéroport bi, ñu àndandoo exploité ko, mais du jotee ak ñu exploité beneen aéroport bu Dakar dara. Par exemple, man dama dem Guinée, ma daje fa ak directeur général bu hôtel Onomo. Ñun ñëpp waxtaan nañu ak moom, man, directeur commercial bi ñu àndaloon, Birahim Touré, Ngone Saliou, un certain monsieur Diagne. Ñuy waxtaan, mu ñuy wax nombre d'hôtels Onomo yi nekk ci àdduna bi ak ni ñu bëgg a élargir seen i activité, fi ñu bëgg a defaat ay hôtel. Waxtaan lu yaatoo yaatu. Mu xamul nu carrément ne Onomo bi nekk fii nii Sénégal, Dakar fii nii, yoonu Yoof, moom fa la jógee, ñu affecté ko Guinée. Hôtel bu baax bu mën a dalal ay nit, bu mën a contribuer ci wàllu tourisme et cetera, mais doxatul parce que clients yi wàccetuñu aéroport Léopold Sédar Senghor. Alors diggante AIBD ak Dakar am na yeneen hôtel yoo xam ne fii ak amoo commande bu wóor, nga def réservation ci internet, doo wàcc AIBD ak circulation Dakar bi pour ñëw hôtel Onomo pour loger fa. Loolu dem ba impacter hôtel bi, nga xam ni même bu fekkee infrastructure bu ñu tabax la pour intérêt wu ñëpp, mais mu ngi éliminer yeneen i infrastructure yoo xam ni mënut a ñàkk ci wàllu développement. Loolu moo tax autorité bu am fulla am solo. Moo tax Ousmane Sonko bi mu waxee ni affaire bi gagnant gagnant lay nekk, loolu dafay dal xel ba nga xam ne ak mbooleem infrastructure bu ñu mën di tabax, mbooleem investissement bu ñu mën di tabax, dafay yaakaarlu parce que Sénégalais bi da ciy gis boppam, parce que gagnant gagnant lay doon ci Yàlla. Donc vraiment rencontre bi lu yaakaarlu la, surtout bu fekkee dañu viser woon benn objectif, ñu romb ko di dem ci ñu am yéene ak xemmemteefu investir ci Sénégal. Yaa ngi gis président Diomaye Faye nuyonte na ak ki nga xam ne moom Dangote, nga xam ni ñëwoon na ci rencontre bi. Ñu mel noonu ay ñoom Dangote, non seulement dañu investir ay ngande industrie fii ci Sénégal, mais ci côté ouverture, ci côté connaissance, ci yeneen, parce que Dangote, bul fàtte ni nekkul dong ci wàllu cimenterie, côté agroalimentaire daf ci am doole ba jéggi dayoo. Te Nigéria moo teg tànk ci Afrique de l'Ouest ci wàllu agroalimentaire. Mun nga si jël misaalu ki nekkoon seen président di Olusegun Obasanjo, nga xam ni ci loolu la nekk léegi. Donc da ngay xam ni tey Dangote ci côté perspective mun na proposer Sénégal ci côté investissement laneen loo xam ni day am doole comme ciment Dangote, Sénégal gis ci boppam. Te bu boobaa accord yi ñuy signé mun na sax ëpp avantage installation usine cimenterie bi nekk fii, parce que bu boobaa autorités yi nga xam ñoom ñooy signé partenariat yooyu ñoo dul nekk benn gagnant gagnant, win win lay nekk, 50-50.
D'accord. Et par rapport ak les secteurs, bu ñu jëlee santé exemple, je pense que ni bokk na ci secteur yi nga xam ne xam nañu ne am na ay jafe-jafe.
C'est ça. C'est un peu sensible nag. Côté santé, c'est un peu sensible. Parce que tout le monde sait que tey santé dafa xaw a concurrentiel tuuti. Santé digitale mu ngi fi. Santé traditionnelle ak santé bio, benn bu ci nekk dafay dox ak fépp dans le monde. Même boo demee États-Unis, santé bio dafa am doole. Forever bi ngay dégg Sénégal, États-Unis lañ la basé. Donc loolu santé bio la. Lan mooy seen taxawaay santé bio boobu? En même temps, Chinois yi ñëw fii Sénégal dañu ci am doole bu baax ak ay machines yu ñuy proposer Sénégalais yi, nga xam même boo nekkul médecin, bu même fekkee da ngay faj ci ay xob ak ay reen, mun nga am benn machine boo xam ni mun nga ci diagnostiquer caala ba xam lan moo ko dal. C'est-à-dire santé dafa sew ba ay secteur. Bu ñu waxee dañuy foog ni nag uniquement pour construire ay hôpital, pour construire ay bérébu fajukaay, parce que ci wàllu construction yi hôpital yooyu, c'est un peu sensible. Doo xam ba xam kii ñëw, c'est vrai que partenaire au Sénégal la, mais dafay tabax hôpital privé Dafay tabaxal Sénégal ay hôpital, mu nekk investissement boo xam ne après bor bu ñuy fay la. Doo xam dañuy ñëw ñu jàppandale leen, ñu développer beneen côté ci wàllu santé ci Sénégal. Foog nga dugg au fond des choses pour comprendre ci biir accord yooyu, pour def investissement yooyu, ban orientation la ci wàllu santé. Bio la, digital la, wala dafay nekk santé traditionnelle bi nga xam moom la ñu miin. Alors traditionnel bi ñu miin tey muy hôpitaux yi mënatul dox te àndul ak digital. Ñëpp xam ngeen tey dañ koy sax jàmbat naan foo dem ñu wax la analyse, foo dem ñu wax la test booy def, parce que li tax mu demee noonu léegi dañu bëggatul faj nit ki faj bu ànd ak tâtonnement. Lépp dañ koy xayma. Bu ñu la waxee opéré ci tànk, dinañu xool ba xam sa doole cardiaque antan na ko, est-ce que am nañu sang boo xamante ni mën nañ la remplacer au cas où boo ko soxlaa, et cetera. Santé tey dafa développé ba nga xamante ni bii même ki ñu bëgg a investir, yow mi mu fekk si fii, war nga teg ay conditions ci anam gi nga xam ni moom lay saxale installation ci sa dëkk boobu noonu. Donc jàpp naa ni itam mun na jox Sénégal ay ubbite yu ama am solo yoo xam ni dañ ciy gagné.
D'accord, Baye Ndongo, beneen sujet bi mi ngi soxal wàllum courant gi.